Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñëwaat tey suñu beneen bunt rek di wax ci jëmm jooju ñuy wax Mbàkke Saaxo, di leeralaat ay mbir, ndax moom dafa woote woon ni alxuraan kese lañ Yàlla toppaloo, alxuraan doy na sëkk, Yàlla nee na doy na, lépp a ngi ci alxuraan, leer na, soxlawul leeral. Mu jàng maa farat naa fi kitaab min shay, mu ne Yàlla nee na bàyyiwuma dara, lépp ngi ci alxuraanu karim, bàyyiwuma dara nag moom bàyyiwu dara. Su ma ne woon bitig bii de lépp lay jaay, bàyyiwu dara, may la ah dama la jëlal ma fa warga, nga ne ma amul warga, kon koy am na lu mu bàyyi, ndax jaayul, kon jaayul warga, kon bàyyiwu dara, moom mooy bàyyiwu dara rek. Waaye dooni bàyyiwul dara pare ñu indi question posé ko nga ne Yàlla waxu ko ci, ñu koy bàyyi na dara. Kon est-ce que aaye boobu loolu lay jàngale? Loolu beneen mbir la. Kon aaye boobu Yàlla waxul ci alxuraanu karim, ci lawxul mahfuz lay wax. Ma min dabbatin fil ardi wala taa'irun yatiiru bi janaahihi illa umamu amsalukum ma faradna fi kitab min shay. Amul dara li dukkat ci kaw suuf, moo xam nit buy dox la, mala, lépp luy dox ci kaw suuf wala luy naaw ci jaww ji, Yàlla mu ne umamu amsalukum, xeet lañ comme yéen nit ñi, am ndey gi bàyyi askan, ñi bokk fii, ñi nangam, ñi fanaan fii, dëkk fee, fii la ñuy juddoo, fii la ñuy faatoo. Yàlla mu ne maa faradna fi kitaab min shay, bàyyuma dara, lépp nga ci alxuraanu karim, lépp nga ci lawhul mahfuz. Léegi nag bu dee alxuraan nga la Yàlla wax foofu, Mbàkke Saaxo ne nga alxuraan la, kon génneel ma bépp xeetu mala bu Yàlla wax ni mi ngi ci téere ba, ndax bépp xeetu mala mi ngi ci alxuraanu karim newu ci, ndax bépp xeetu daaba mi ngi ci alxuraanu karim newu ci. Kon ana dalil alxuraan la Yàlla wax? Kon bëgg nga ko utiliser pour layal ni ñi ne sunna, nga ne nee nañ sunna day mottali alxuraan, lépp mat na. Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, moo tax nga jël aay bi, waaye xam nga ne aay bi waxul ci alxuraanu karim, ndax suñu borom subhaanahu wa taala wax na ni wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatun fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amul dara li rot ci kaw suuf loolu Yàlla xam na ko, moo xam pepp la bu nekk ci fu suuf si gën a lëndëmee, moo xam xob bu tooy la wala bu wow la, fu mën a nekk Yàlla xam na waxtu bii la wadd, lan moo ko fi waddal, lépp Yàlla xam na ko. Yàlla ma lépp bind naa ko ci téere bu leer nañ, ndax téere bi alxuraan karim la, du alxuraanu karim. Mbàkke Saaxo d'accord nga ne alxuraanu karim, kon tax nga def maa faratnaa fi kitaab min shay alxuraanu karim ngir bëgg a jàllale la nga bëgg a jàllale yow, ndax xam nga ne bépp xob bu wadd, moo xam bu tooy wala bu wow, bépp façon pepp bu am ci kaw suuf néew ci alxuraanu karim, te parce que kitaab la Yàlla utilisé. Kon bii da nga ko utiliser ngir mën a jàllale say mbir, wan ni alxuraan moom lépp a ngi ci, Yàlla ne na mat na, maa faratnaa fi kitaab min shay. Kon nag fekkee mat na li Yàlla wax ci aaya boobule ni bépp luy dukkat ci kaw suuf wala luy naaw ci jaww ji mi ngi ci téere boobule, génne ko alxuraanu karim, bépp façon mala doo ko ci génne, bépp façon daaba newu ci alxuraanu karim. Alxuraan li ci Yàlla tudd ci ay daaba ci alxuraan lu néew la, picc yi lu néew la. Ñaata picc la Yàlla bind, ñaata façon mala la Yàlla bind? Kon xam nga ni waxul alxuraanu karim, waaye nag bëgg nga jàllale wan ni gaa yi ne dañuy comme dañuy indi sunna ngir mu leeral alxuraanu karim, da Yàlla ne alxuraan mat na. Kon boobaa nga ni gaa yi ni alxuraan matul ci misaal dañoo weddi Yàlla. Loolu nga jub sa jàngale, mënoo ci indi benn dalil. Kon nag tey dañoo ñëw ngir indi ay question yoo xam ni bëgg nañ ci ay tontu yu leer ci alxuraan, ndax Yàlla du digal nit ñi julli ba pare te xam na ni doomu aadama al insaan fàttekat la. Yàlla ko mooñaaleeg fàtte, da ko mooñaaleeg njuumte. Kon julli nit ki mën nay juum ci julli. Léegi bu juumee Yàlla du ko tegal benn solution boo xam ni mën naa génn ci njuumte boobu la. Boobaa kon l'islam day nekk diina ju manqué, day nekk programme boo xam matul. Ndegam nit rek mooy defar benn appareil, waaye nag ba mu ko defee ba pare bàyyil na place, sóoraale na appareil bi lii mën na cee paan, lii mën na cee paan, mu préparé loolu pour en cas bu loolu paane ñu mën koo changer. Nit day defar portable ba pare defar yeneen écran yoo xam ne spécial la, Yeneen chargeur yoo xam ne spécial la, yeneen fu ñuy roof chargeur yoo xam ne spécial la, pour xam na ne yii bu ci nekk mën nay am gàllankoor, ñu démonter monté waat bi. Nit kay fa suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo digle julli, xam ni doomu aadama moom dafa làmboo ay njuumte, dafay làmboo ak fàtte, ndax Yàlla pare na ci alxuraanu karim, yow Mbàkke Saaxo, loo xam ni doomu aadama bu juumee ci julli gi mën na ko réparer. Kalla, Alxuraan waxu ko. Kon da nga ni doomu aadama yi ñoo gën a mat le programme suñu borom, subhanallah. Asa loolu Yàlla da ko sas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngi nga leer li ñu wàcce ci ñoom. Kon nag bu fekkee posé nañ la question nga ni loolu kat Yàlla waxu ci, ba pare nga tourné ni Yàlla ne bàyyiwul dara, déjà sa wax mooy weddi say wax yooyu. Posé question ci julli ngay loolu newu ci, ba pare ni Yàlla bàyyiwul dara ci téere bi. Kon kay kon bàyyi téere bi am na lu mu bàyyi ndax loolu newu ci. Kon wax dafa jub. Kon ñu ñëw ci benn question bu njëkk bi, mooy imam bi nga xam ne mooy jiite jàkka ji. Imam bi buy jiite mbooloo mi, da leen di jiitu ci kanam, mbooloo mi nekk ci ginnaawam, wala ñoo bokk même sàppe? Na imam am na. Fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum maaka. Na am kuréel bu tax ànd ak yow. Julli mbooloo Yàlla saxal na ko. Irka'u ma'a raaki'in. Yàlla mën a dem leen julli ca mbooloo ma. Kon julli mbooloo sax la. Kon bismillah, imam buy jiite nga indi ñu ci Alxuraan karim nag lañ soxla. Ndax day jiitu nit ñi ci kanam, bu dee day jiitu ci kanam, indi ñu ban aaya moo ko wax. Bu dee moog nii ñoo bokk sàppe, indi ñu ban aaya moo ko wax. Bu ñu wax nag lu bi maanaam fu mu taxaw baax na, bu dee fu mu taxaw baax na, fan la Yàlla wax fu mu taxaw baax na? Ndax kat yaa ni yonent Yàlla Muhammad amul droit wax ci dara, aaya lay indi jàng. Kon yow aaya rek nga mën a indi jàng. Kon pas boo wanee fu mu taxaw baax na, kon yow indootoo aaya, sa xalaat nga indi yow, soxlañ sa xalaat. Boo dàqee njàngale itam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, buñ jox sa xalaat. Kon wax ñu imam day taxaw ci kanam wala day nekk ci biir sàpp bi. Boo ci def Alxuraan waxula ko, boo ci def rek yoo nga Alxuraanu karim. Kon nag boo benn boo taxawee ci kanam def nga sunna yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Boo taxawee ci digg bi ànd ak gaa yi, juyoo nga Alxuraanu karim, defoo lu Alxuraan wax. Benn question baa ngoog. Te soxlawu ma sa xalaat nag ak lii fii la Yàlla yem, fii laa yem, déedéet. Yàlla ñu digal julli ba pare, julli am ay mbir ci biir julli gi Yàlla leeral ñu ko, ñuy làmbaatu ñun. Kon boobaa Yàlla indi programme motul, subhanallah. Muy benn. Ñaar mooy noddu. Nee ngeen saxul, bismillah. Fa iza naadaytum ila salaati, soo leen wootee ci julli, ittaxazuha huzuwa, dañ koy jàppe ay fo. Kon woote ci julli am na. Iza nuudiya li salaati min yawmil jumaa, bu ñu wootee ci julli bi sa àjjuma, Yàlla ne kon julli am na woote. Léegi Mbàkke Saaxo, nu ñuy wootee ci julli? Bismillah. Bu ma ne nag lu ñuy wootee baax na, fan la ko Yàlla wax? Boo nee nu wootee baax na, waxtu Alxuraanu karim de, sa xel ngay wax. Fan la Yàlla wax lu wootee baax na? Kon Yàlla nee na julli am na woote. Léegi Mbàkke Saaxo, ñëwal nga indi ci Alxuraanu karim nu ñuy wootee ci julli. Doo ko génne. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Mooy ñaar. Ñetteelu mooy almasbuq, mooy kii xam ne dañ ko raw ci julli, dañ ko raw. Yow nee nga ñaari rakk ngay julli, nee nga ñaari rakk moo sax, ñu nangul la, bismillah, ñaari rakk ngay julli. Léegi kenn ku bokk ak yow nu muy jullee ñëw na ci jàkka joo xam ne ñaari rakk la imam di julli. Ba muy ñëw tardé na, fekk ne imam mbooloo mi am nañ benn rakka, dese benn rakka. Ndax moom day ñëw dugg seeg mbooloo mi julleeg ñoom benn rakka, mottali beneen, wala day xaar ne ba mbooloo pare mu julli boppam? Bu ci nekk nga indi ma réponse ci Alxuraanu karim, ndax lii dafay gàllankoor jullit. Ndax Yàlla lu ñu tegal julli ba pare digal ñu julli ca mbooloo ma ànd ak imam, te nag xam na ni raw mën naa am, xam na ni njuumte mën naa am, programme wu ci dara. Subhanallah. Xam nga l'islam day nekk diina joo xam diina ju manqué lay doon. L'islam diina ju mat la. Léegi soxla nañ nga ni masbuux kooku ñu raw, léegi bu ñëwee day ñëw ànd ak gaa yi, ànd ak ñoom benn rakka bi bu pare mottali benn rakka comme ni nga koy jullee. Bismillah. Boobaa ana sa dalil ci Alxuraan koy fa la ko Yàlla wax? Bu dee day ñëw toog xaar.
Ba imaam pare mu julli, fan la ko Yàlla wax? Kon booba lu tax Yàlla ko dem julli ji mbooloo, mu julli ci jàkka ja? Soxna ñu réponse ci alxuraanu karim, incha Allah. Lii alxuraan leerlu ko, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral, li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, nga leeral li ñu la mu wàccee ci ñoom. Kon képp ko fi tegg sunna ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wallahi doo julli, doo julli. Beneen bi mooy bismillah. Imam taxaw ne di julli, mu taxaw war a yow comme yow indi nga Faatiha ak saar, nee nga Yàllaa ko jàngale ci li nga firee yow, mu nangu la ci firi boobu rek pour jàngale lii. Nga ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, nga ne sab'a bi mooy Faatiha, alxuraan mooy jàng Faatiha teg ci saar. Léegi imam bu ñëwee ni allahu akbar, fàttee jàng Faatiha rek teg ci saar, léegi gaa yi nekk ci ginnaaw ni ñu koy def? Bismillah ci alxuraanu karim dañ koy bàyyi ñu xam ne juum na, ñoom ñu julli te xam nañu imaam juum na, ñu bàyyi ko noonu. Boobaa ndax julli gi baax na? Bismillah, ngay dali ci alxuraanu karim, wala dañ koy sàbbal ni ko juum nga, sàbbal boobu ñu koy sàbbal ko juum nga, indi nga dali ci alxuraanu karim bi ñu sàbbale imam. Ay dal yu leer lañ soxla ci alxuraanu karim. Comme yaa ni Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, yaa ko firee ni Yàlla nee na bàyyi ma dara, bàyyi ma dara, moom bàyyiwul dara, rawat na julli gi nga xam moo ko jàngale. Léegi imam boobu buñ ko sàbbalool mu julli sans Faatiha, ndax julli ga baax na? Dali ci alxuraanu karim. Imam julli na, jàng na Faatiha teg ci saar, wala rukkoo bu def rek sujjóot ilimaan rukkoo. Léegi ñi ànd ak moom ci ginnaaw wala ñoo xam dañoo bokk sàppe ci ni nga koy leeralee yow, ndax dañ koy sàbbal ni ko fàtte nga rukkoo, wala dañ koy bàyyi ñoom ñu xam ne juum nañu ànd ak moom ci juum boogule? Lu ci nekk soxnaa dalil ci alxuraanu karim boo xam ne Yàlla moo koy jàngale, comme nee nga alxuraan mat na sax, Yàlla jàng na lépp, soxla ma sa xaatu bopp yow. Te bul wax nag ni fii la Yàlla yem. Kon boobaa la nga waxoon ni téere bàyyiwul dara, kon da ngaan bàyyi na dara, kon weddi nga sa wax jooju. Kon ba tey nee nga Yàlla jàngale na julli ba pare, julli mu xam moom Yàlla mu xam ne julli dana am ay njuumte yoo xam ne doomu aadama dana ko def, ndax moom lañ ko mooñaale te Yàlla préparé wul loolu. Te nit sax buy defar mbir dañ ci préparé en cas de panne. Kon soxla nañ ay dalil yu leer yow Mbàkke Sakho ci point boobu la. Beneen bi mooy ndax wér na imam jigéen mën naa nekk wala ci alxuraanu karim, nga leeral ñu ko. Ndax imam bu jigéen mën naa nekk, nga indi ñu ay alxuraan bu koy saxal mbaa bu koy dàq. Bu ñu indi nag ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa, boobu waxul ci wàllu imam. Ar-rijaalu xawaamuuna ala nisaa boobu Yàlla wax góor ñooy yilif jigéen ñi, waxu yilif ak jiite ça fait deux, jiite ci jàkka ça fait deux. Kooku Yàlla mi ngi ciy wax, rawat ne ba ca jiitu mooy borom kër ak soxnaam. Moo tax ba mu wax bi maa anfaqu la Yàlla wax, ca la ñuy financé, ca la ñuy financé. Léegi ñuy laaj Yàlla foofu ndax tamit ca la ñuy financé, kon bu jigéen ji financé borom kër, ndax jigéen tamit du ko jilif moom, comme Yàlla finance bi la wax. Góor ñoo yilif jigéen ñi, ca lañ ngay leen di financé ci seeni kër yi. Waaye léegi bu fekkee jigéen jabar ja yor jëkkër ji ne kon ndax boobaa kon yilif nga day tourné wala déet, indi ko ci alxuraanu karim incha Allah. Soxna bopp ba tey foofu leeral. Kon nga wax ñu ndax imam bu jigéen mën naa nekk ci alxuraanu karim wala mënul nekk. Ndax jigéen ñi bu ñuy dem julli ci jàkka ja, bismillah, ñoom ak góor ñi ñoo bokk même sàppe, benn góor benn jigéen ñu bokk benn sàppe, wala góor yi dañuy nekkee ne jigéen ñi nekkee ne, nga indi ñu ko ci alxuraanu karim. Waa sa xaatu bopp yow, wallahi doo ko indi. Lépp yonent Yàlla Muhammad moo ko jàngale. Julli ñi bi ñuy julli ci jàkka ja dañuy sàppe wala ku nekk noo taxawee baax na? Alxuraan leerlu ko fenn, waxul ni dañuy ni sàppe sàppe yu jub ay sàppe, wala ñu taxaw rumbaxloo rek mel ni ab marché, ni marché taxawee nga xam ne fu ne fu waay jekku taxaw. Bismillah, nga leeral ñu ko ci alxuraanu karim. Soxna ay leeral yu leer nañ Mbàkke Sakho. Kon lii dafay wan ni ci ay caaxaan la nga nekk. Lii ma wax ni yëpp amul benn boo ci mën a wax. Imaam beeg fu muy taxaw, ku ñu raw nu mu koy réparé ci julli, bu imaam juumee nu ñu koy gàggantee, nu muy réparé julli gi, alxuraan jàngalewu ci leen lépp, yoon dana xam moo ko jàng. Te lii dafay gaaral jullit, dafay gaaral nit. Faw jàkka ji imaam dana juum, bés dana ñëw mu juum. Yow mi julli sa kër, faw bés dana ñëw nga julli ko juum. Léegi noo koy réparé? Léegi Yàlla day bàyyi nit ñi ci vide noonu.
Subhanallah, amul lenn lo moo tax sa pas-pas bi pas-pasu caaxaan la. Ñi amul xel nag ma nga la ci nax, rab ay aaya tënk tënk, jaxas fi jaxas fi, dugal firi ko mu la neexee, jàpp li am nga argument, waaye wallahi amoo argument. Beneen bi nag nga wax loo xam ni moo gën a doy waar, nga ne julli kenn du ko fay. Loolu nga wax, ndax nee nga Yàlla nee na inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Julli kat Yàlla ko faratal ci julli ñi mu nekk lu am waxtu. Kon comme lu am waxtu la, kenn du fay julli. Subhanallah, muy lu doy waar. Léegi yow bu dee sa déggin da nga ne Yàlla nee na julli daa am waxtu, kon waxtu passé kenn du ko julli. Léegi Yàlla mooy la si wax, Yàlla mooy la kenn du ko fay. Fekkee yow si sa déggin Yàlla fay la bul fay, Yàlla fay la waxtu la am, waaye la waxu la fayal. Léegi yow nga choisir, yow jël responsabilité ni gars yi bu leen fay. Yàlla bu la waxee julli ci waxtu bi, waxu la ni ci misaal ni bu paasee bul fay wala bu paasee fayal. Léegi pourquoi yow nga am fitu choisir sa bopp ñàkk fay? Lu doy waar nga def nag, mooy da nga jël responsabilité loo xam ni maa anzalallahu biha min sultaan, Yàlla wàccee ci benn lay ñu la ca defal nii nga def noonu. Te dinañ indi firnde ci alxuraanu karim booy wane ne julli lañ koy fay. Wan ne yow sa problème mooy ñàkk dégg langue arabe, moo tax nga dugg ci erreur bi di jël ay responsabilité di ko jox ay nit naan leen bu leen fay julli, ndax Yàlla nee na julli dafa am waxtu. Nit bu la lebaloon xaalis, la xaalis bi que du romb fin de mois, du romb, nga ne ko d'accord naa, du romb fin de mois, nga dem ba fin de mois gàllankoor am taxaw, day tekki nii moom fin de mois jàll nag dootoo ko fayati. Ndax loolu dañ ci déggee loolu, du romb fin de mois day tekki ne boo demee fin de mois même boo amulee kon du romb fin de mois rek war doo ko fay. Lii du xalaat Macky Sall. Suñu borom subhaanahu dafa wax ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun. Bu leen jege julli fekk yéen a ngi màndi ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Hatta lil gaaya, li intihaayil xaaya. Kon mooy bu leen Yàlla fa ne màndikat ba sax la Yàlla màndikat ba bu mu julli fekk moom mi ngi màndi ba keroog màndi ngay rees mu xam li muy wax. Mooy bu xamee li muy wax mooy day julli julli ba. Loolu koy leer la. Xataa la wax, waxul ni ku màndi bu mu julli, dafa ni laa taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun. Hatta bu leen taxawal julli fekk yéen a ngi màndi ba keroog ngeen di xam li ngeen di wax. Mooy lan? Bu keroogee bis boo leen xamee li ngeen di wax mooy da ngeen koy julli. Kon loolu leer nañ. Kon ngant ndegam ki màndi def lu xaram la Yàlla wax ni sa màndi bu reesee na nga julli waxtu ba. Wax ma la koo xamee nag moom deful lu xaram, dafa fàtte, daa fàtte wala doon nelaw. Kon kay fekk doon nelaw ba yee war waxtu bi romb, kay fekkee xam daa fàtte ba waxtu bu romb, ndegam mandikat bi nga xam ne dafa mandi naan sangara naan lu xaraam la Yàlla wax ni bul julleeg sa mandi boobu ba keroog mandi ngay rees. Mooy bu keroog mandi ngay rees mooy lan? Mooy doo julli julli gi xataa la utiliser, xataa li xaaye la. Mooy boo yeggee ci dayo boobu nag moom mooy kon nga xam li ngay wax, xataa ta'lamu maa taqulun. Ba boo nee ba xam li ngeen di wax nag mooy dañ ko julli. Kon lan firnde moo gën a leer ni waxtu bu rombee fekk nit ki ci ngant da koy julli? Ay bi da ko kofi mu leer naññ. Moo tax yonent Yàlla suñu borom subhanahu wa taala waxoon yonent Yàlla Muusaa ni ko wa aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir fàttaliku ma. Moo tax yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla yónni li tubayyina linnaasi maa nusila ilayhim, ngi nga leen ni la mu wàcce ci ñoom. Mu ne man nasiya salaata aw naama anha, képp koo xam ni fàtte na julli mbaa mu nelaw ba julli ga romb, na ko julli saa yu ko fàttee mbaa bu yeewoo. Mu ne kafaara ba lay fay loolu mooy bu fàttee, bu ko fàttalikoo mu julli ko. Kafaara bi mooy bu ko fàttalikoo mu julli waxtu wa, saa yu ko fàttalikoo. Mooy kon li Yàlla waxoon wa aqimi salaata li zikri, Kon julli ak fàttaliku borom bi la. Kon mama bi nga fàttee fàttaliku, kon da ngay dem fàttaliku borom bi subhanahu wa taala. Loolu mooy lu wér. Kon suñu borom subhanahu wa taala daf ñu digal sax ñuy jàng ay ñaan: rabbana la tuaxidna in nasina aw aqtana. Ndegam suñu borom moo wax ne ñaan leen lii. Yow suñu borom, bu ñu jàppee loo xam ne dañ ko fàtte wala ñu juum. Kon ku fàtte waxtu passé, boo fàttali ko da ngay julli, mooy ngant la taxoon teggeeku na. Kon Yàlla bu dee waxtu bi julli dafa am waxtu, mooy dafa am waxtu boo xam moom la Yàlla précisé dañ ko julli. Waaye nag bu daroora amee, bu ngant amee, mooy da ngay fay waxtu woowee. Moo tax Yàlla wax ko ki nga xam ni dafa naanoon ba mandi, mu ne laa taqrabu salata wa antum sukara hatta ma. Bu dee jàngoo luxa Makka sax, dama laaj ñu jàng luxa lan mooy hatta. Hatta taalamu mooy lan? Ba keroog ngay xam li ngay wax. Gis nga bi gaa yi waxee Moussa ni ko wa is xultum ya Moussa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahratan, hatta nara Allaha jahratan. Yow Moussa, ñun de duñ la gëm fekk wanoo ñu fekk wanoo ñu gis Yàlla jàkk. Mooy lan? Mooy bu ñu gisee Yàlla jàkk gëm la. Xattaa ba loolu lay joxe, mooy bu ñu gisee Yàlla jàkk gëm la. Xattaa bi moom mooy sart bi, mooy condition bi, mooy xattaa bi. Lii moom bu amee lii am. Kon Yàlla bu ne xattaa ta'lamu maa taqulun, bu leen boo leen mandee, bu leen jege julli ba keroog ngeen di xam la yox. Mooy bis boo xamee li ngay wax da ngay julli. Ni gaa yi xam condition, boo ñu wanul Yàlla jaxatan ñu du la gëm. Mooy condition mooy boo ñu wanee Yàlla ñu gëm la. Kon xataa lay jël. Kon Yàlla wan na ci aay bi ne julli dañ koy fay. Léegi Mbàkke Sakho jël risque bu rëy, taxaw palaasu Yàlla ni gaa yi bu leen fay julli, ni Yàlla wax ko fenn, ci ñàkk nifoom, ci ñàkk xam-xamam. Wallahi azim, man waa ji ni mu ñemee sànjaafu santaane Yàlla yi, ni mu ñemee mab santaane Yàlla ci ay risques yu rëy, ay responsabilités yu rëy, di ci sànq ay doomu aadama, lépp lépp loo xam ne lépp ci xaat boppam la, ak ñàkk bi mu ñàkk dégg la nga arab muy lu doy waar. Kon tey yooyu lañ ñëwoon tey di ko leeral. Question yi nag mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Mbàkke Sakho, wala yéen ñi nga xam ne jote ngeen ci Mbàkke Sakho, yóbbul leen question yi mu tontu ko. Ndax képp koy jàngale ni kat lii la Yàlla jàngale, da nga indi condition yii bu gàllankooree jullit ñi, fan la ko Yàlla jàngale? Te nag ngeen wax ko nag moom, bu leen nangu mu wax le xalaat boppam de, ne wax lépp lu mu la wax na indi ay alxuraanu karim, comme neen loolu la Yàlla santoon yonent bi, kon moom na ko indi. Kon question yaa ngoog, yóbbu leen ko Mbàkke Sakho ba keroog ñuy wal bufta bi, wallahi azim du ko tontu. Kon pas-pasu caaxaan la. Kon julli, képp koo xam ni jullee nga ni Mbàkke Sakhoy jullee, mooy ne la wóor ni jaamoo Yàlla, Mbàkke Sakho ngay jaam. Ndax Yàlla sant la ko fenn ci alxuraanu karim, amul fenn fu Yàlla wax julleel nii. Mbàkke Sakho moo ràbb lu ko neex jox la, lu ko neex jox la, dox sa diggante ak yonent Yàlla Muhammad, xëcc la ci boppam. Yonent bi kenn du jullee lu muy jullee, alxuraan a ngi fii, waaye nag man jullee leen ni may jullee, def ay vidéo di jàngale ni ñuy jullee. Léegi moom jox nañ boppam dayo joo xam ni yonent Yàlla Muhammad am kon amatu ko. Kon subhanallah, am na sañ-sañ ci diine, sañ-sañ boo xam ni jox ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad li mu sañ mooy ci dégg du Mbàkke Sakho indi aaya tari ko pare ci. Waaye moom Mbàkke Sakho ñeme naa jël aaya yi, def vidéo, def démonstration ci aaya yi, bu ci nekk moom ne fi may place am ni lañ koy utiliser, ba pare dugal ci xalaat boppam nag moom. Kon ko topp jàppal ne julli woo, da ngay entraînement rek, te bis boo dee ak sa borom da nga xam ne ci ay caaxaan nga nekk. Kon mbokk yi, loolu la ñëwoon tey incha Allah di ko leeral, di xaar nag ay réponse yu leer ci alxuraan kese nag faxat ci Mbàkke Sakho incha Allah.